Ci jaaxle na nga laaj Baay Juuf gindi la. Rajo defaral sunu bopp, Moodu Moodu yépp a ko bokk. Ku ci jaaxle na nga laaj Baay Juuf gindi la.
Asalaamaaleykum mbokk sénégalais yi, asalaamaaleykum mbokk gambien yi, asalaamaaleykum yéen ñiy déglu rajo defaral suñu bopp ci kàllaama wolof. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fi depuis San Severo, Casa Sankara, province di Foggia. Ñu ngi leen di yëgal ñu ngi ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, pour tas xibaar lépp loo xam ne rek ci biirum nekkuwaay fii ci réew mi, ñu koy wax immigration. Mbokk yi, donc ñu ngi leen di nuyu, di ñëw nag bugg a indi leen quelques xibaar, réaction par rapport ak question yoo xam ne wax dëgg Yàlla su ma gisee toogee ab jour rek plus de 10 questions ñëw ci benn sujet, day jaar ñu dellu si indi ci ay leeral. Ñaari sujet, mbokk yi, yi nga xam ne moom laa bëgg a waxtaane, te maa ngi ko sampee ci question yu bëri yi ma ci jot ci bés yi, muy concerné ñaari mbir. Benn bi nekk mbirum permis de séjour yi nga xam ne modèle bu bees moo génn, dafa changé, te Yàlla wax dëgg Yàlla fex defoon ba ma defar ci benn programme, ndaxte ci 3 fan yi, 2 fan yi, li ma ci jot ci question daf cee bëri, mu bëggoon indi ci ay leeral. Beneen bi nag, mbokk yi, moo concerné mbirum sanatoria bu compliqué bii ñu bi amoon 2020, te bés bu nekk ministère yi indi ci ay circulaire. Comme ni ma ko waxee, bu mujj circulaire day ñëw sax weddi beneen circulaire bi nga xam ne ministère bi njëkkoon na ko def. Muy ni nag jaxasoo trop ci bopp nit ñi, surtout nag ñi déposé woon sanatoria. Question bi ma ci jot, wax dëgg Yàlla, mu lu bëree bëri, te nit ñi di ma laaj, xaw ma fu ñu jëlee wax jooju, ne mën nañ bàyyi seen datore di lavoro, jël utaat beneen datore di lavoro pour continuer sanatoria. Nekk mbir moo xam ne nag wax dëgg Yàlla suñ ko leeralul dina indi coono ci nit ñi. Mbokk yi, donc ñaari thème yooyu, xaw ma nu ñuy waxatee thème ci wolof, parce que suñu xarit Abdourahmane Lay di jàngalekat yi wolof foofu ca Sénégal, te ñu defoon émission ak moom fii ci rajo defaral suñu bopp, wax dëgg Yàlla dañ kontaan noonu ci trop, parce que indi na ay leeral baati wolof yu bëri. Ndekete lépp lu ñuy wax rek ci baati français di ko utiliser ci suñu wax, di ko jëfandikoo ci suñu wax, ndekete yoo am na ci wolof, te loolu lu ñu war a jàng la. Kon nag bu leen sori, ñëw développer sujet bi nga xam ne moo ñu dajale tey. Bu leen sori. Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di wax ne donc ñu ngi wax ci mbirum permis de séjour yi nga xam ne modèle bu bees moo génn pour permis de séjour yi na meloon. Léegi modèle bi dafa génn, dafa changé carrément. Modèle bi bu njëkk ba xam ngeen la moo gënoon xonq, ba noppi am ay mandarga. Bu bees bi dafa am ay mandarga yoo xam ne bu njëkk bi amu ko woon. Permis de séjour boobu, li tax Italie de dugg ci di ko defaraat, dogal boo xam ne mu nga jógee ci Union européenne, ci commission parlement ak commission européenne, ñoom ñoo dogaloon ne permis de séjour yi dañ ko war gën a defaraat, Gën koo def lu wóor, nga xam ne pour ñeneen di ko mën tëgg dina nekk lu jafe. Ba noppi ñu waxoon réew yi Europe yëpp que permis de séjour bu mën a nekk dafa war a am at mi mu war a commencé, ba noppi at am at bu mu war a jeex. Maanaam loolu tuddoon permis de séjour illimité, Union européenne daf ni illimité waratul am, que permis de séjour yu gudd yooyu te tuddee illimité, léegi permis de séjour longue période lu tudd, maanaam diir bu gudd. Diir bu gudd nag ute nag lu dul jeex, ndaxte suñu wax diir bu gudd, wax dëgg Yàlla amul benn kayiti italien wala kayiti européen, muy passeport, muy carte d'identité, muy patente di permis de conduire, amu ci benn kayit boo xam ne def nañ ko illimité. Kon nag Union européenne ne loolu rafetul ñuy defal étranger weti di leen jox kayit boo xam ne dadul jeex. Il faut que kayit boobu mu am durée. Léegi nag longue période, maanaam diir bu gudd, moom lañ tuddee léegi permis de soggiorno lungo période. Période boobu, tempo boobu, maanaam diir bi mu ngi yem maintenant ci 10 ans. Loolu suñ koy wax mbokk yi, mooy ñi amoon carte de séjour illimitato, muy permis de séjour illimité, te ñu doon def ci permis bi ñu bind ci illimité, maanaam lu dul jeex mukk. Loolu Union européenne da ko dindi ci Europe bi yépp. Depuis 2017 nag la dogal boobu wàccoon, waaye Italie mu ngi ciy door a dugg pour dogal ko, pour doxal ko, mu ngi ci door a dugg ren ji. Defoon nañ ci émission yàggul mbokk yi, di leen wax ne nag wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne dañoon amoon illimitato, ñi amoon illimitato la ñuy wax. Xam nga ñi amoon illimitato, même suñ ci bindoon illimitato, nekkul ne rek da ngay toog bu njëkk sax, nekkul ne da ngay toog rek ba abadan, waaw, ba nga fiy jógee, nekkul loolu. Li nekkoon moo di ne 5 at yu nekk da nga waroon dem ñu yeesalaat ko, ndaxte mën naa am nga màgget, mën naa am nga changer passeport, sa kanam mën na changer. Wax dëgg Yàlla peut-être sa njaboot yokku na, am na ñu ci yokk te sësu ci yow. Lii moo taxoon ñuy laajte ne chaque 5 ans dañoo waroon def aggiornamento, maanaam mise à jour, yeesalaat ko. Loolu mooy musa am avant ndogal balay ndogal yi Union européenne bi di ñëw, loolu dafa musa am. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla, mais nag ñu bëri doon nañ ko dox, doon nañ ko def, parce que nag am na ñu doon jël sax seen carte de séjour illimité dem Sénégal tëdd fa waxtu wu leen neexee ñu ñëw. Te nag wax dëgg Yàlla permis de séjour, séjour mooy nekk fa. Waaw, dañ laa jox permis ndax da nga faa nekk. Foo nekkul nag wax dëgg Yàlla waroo fa am séjour. Ci wolof soo ko tekkee mooy fa nga nekk, waaw, fa nga dëkk. Waaye nag soo fa nekkul, wax dëgg Yàlla permis de séjour bi ki joxu ko kenn, Italie joxu ko nit pour nga dem Sénégal tëdd fa 5 at, 10 at. Am na sax benn ndaw su ma mosoo woon ne depuis 15 at mu ngi carte séjour am toog Sénégal. Te loolu wax dëgg Yàlla nguur gi da ko aaye, parce que nee na képp ku am carte de séjour longue durée, maanaam illimité bu njëkk, waroo woon toog bitim réew plus de un an. Képp koo xam ne bu permis de séjour buy jeex nga amoon muy 2 ans wala un an, war a toog en dehors de l'Italie plus de 6 mois. Lii nag lu yàgg am la. Léegi nag pour may nit ñi ñuy ñëw ñu leen di caytu, Union européenne dafa def bu 10 ans, Italie appliqué ko, maanaam 10 ans yi su jotee, au lieu bu njëkk 5 ans lañu waxoon pour nga aggiornare ko, mais comme dañ ne longue période la, nañ may nit ki carte de séjour biñ koy jox mu mot 10 ans. Su 10 ans bi jotee, wax dëgg Yàlla da nga ko war, su jeexee da nga ko war a yeesalaat. Te soo ko yeesal lii dinañ ko caytu, ufficio immigration ne dinañ ko caytu yow ndax ci 10 ans yi yaa ngi woon Italie wala déet. Duñ koy xamee mooy ndax am nga fa résidence. Ci 10 ans yi dinañ ko caytu xool ndax yow yaa ngi doon liggéey, parce que si 10 ans yi soo toogee 10 ans mosoo def déclaration des redditi, mosoo Am kudd, wax dëgg Yàlla, kooku mooy nekkoo fi, te soo fi nekkul, wax dëgg Yàlla, coono dina la topp. Loolu mbokk yi mooy li nga xam ne danaa ko wax, waxaat ko, defoon naa ko émission, def waxaat ko tey, moo di ne mooy li bees. Li bees tamit, ñi nga xam ne nag dañoo am permis de séjour normal bu 2 ans wala bu un an, ñooñu waxuñ leen ñu tëb rek dem Questura ne leen léegi damay aggiornare. Non, da ngay bàyyi ba séjour bi di jeex, saa yoo koy renouveler, modèle permis de séjour bi nga amoon bu mel noonu dootoo ko am, mais beneen modèle ngay am, mais toujours droit ya nga ci amoon ak devoir yi ci amoon day sampu ci beneen bi. Maanaam il faut nga liggéey, il faut nga am kër, il faut wane ne yaa ngi ci réew mi. Mais waxuñ kenn actuellement ne dawal gaaw dem aggiornare parce que permis de séjour yu njëkk ya xewi na, kenn mënu. Non, même ñi nga xam ne dañoo am illimité, su fekkee ne biñ ko amee ëpp na 5 ans, su boobaa mën nañ dem di aggiornare. Suñ aggiornare ñu jox leen bu 10 ans. Lii mooy li am. Alors am na ñu ma posé question, doon ma laaj ndax léegi dañoo wax ne permis de séjour yu bees yi soo ko amee da nga mën liggéey fépp ci Europe. Déet, kenn mësul wax loolu. Dëgg Yàlla, kenn mësul wax loolu. Ñi ma posé question bi tey, dama leen tontu ne leen xaw ma fu ngeen déggee loolu, waaye loolu amul. France, Union européenne moo jiite réew yëpp, waaye nag ci mbirum séjour, réew mu nekk danga faa am nooy doxalee mbirum séjour, nekk waaye ci réew ma. Li gënoon rafet, comme ni ngeen ko xamee, mooy soo amee séjour Italie mën nga dem France liggéey, looloo gënoon rafet. Mais nag demeewul noonu, ndaxte France soo nekkee gan, maanaam nekkoo européen, pour liggéey fa dafa am lu mu teg. Allemagne dafa am lu mu teg, Autriche dafa am lu mu teg, Belgique dafa am lu mu teg, Angleterre bokkutu ci, dafa am lu mu teg, parce que am na ñu ma wax ne tey même mën nga dem liggéeyi Angleterre. Déet, loolu amul. Loolu la amoon ba léegi, ni mu jafe woon dem liggéeyi France soo amee carte de séjour wala soo amee permis de séjour, ni mu jafe woon ba léegi, loolu dañul. Ndaxte France daf ne képp ku nekk ci extra communautaire, maanaam ku nekkul européen te di dëkk ci Europe, ci beneen dëkk, sooy ñëw di liggéey ci France, même soo amee carte de séjour, waxuma nag nationalité, carte de séjour la wax, soo amee séjour, muy carte de séjour wala séjour simple, da nga war jël proposition de contrat dem ci préfecture dëkk ba. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, dem ci préfecture dëkk ba ñu autoriser la pour nga mën faa liggéey. Mbokk yi, lii ba tey moo am. Nekkul ne da ngay am sa permis de séjour rek sénégalais yee dem France ne acca damay wut liggéey, ñu jox la liggéey. Demeewul noonu. Dama ko gàttal nag parce que c'est plus, moo gën a compliqué, ni ko France doxalee moo gën compliqué. Ñu wax Allemagne. Allemagne nekk réew mi ëpp doole fii ci Europe. Allemagne, mbokk yi, ku am carte de séjour illimité, soo fa demee dëkkuwaay la lay laaj. Liggéey Allemagne moo gën a, soo amee carte de séjour illimité fii ci seen Italie, dem liggéey Allemagne moo gën a yomb 100 yoon que nga dem France, ndaxte Allemagne dañoo soxla ay liggéeykat yu qualifié. Waxuñ doole, waxuñ borom doole, ay liggéeykat yu mokkal liggéey. Lu mën a doon nag, muy ngay togg, mu ngay bale, mun ngay fóot, muy ngay dawal oto, muy ngay livrer, dafa laajte ak ngay liggéey ouvrier ci usines yi, dafa laajte ñu am tuuti xam-xam, mokkal liggéey, pas doole rek. Allemagne li muy laaj mooy soo fa demee, te loolu dox nañ ko plusieurs fois, am ci ay résultats, ñu bari ñoo xam ne taxawu nañ leen bañ dem Allemagne am fa résidence la lay laaj. Soo yeggee da ngay ut résidence, résidence ngay ut, maanaam dëkkuwaay. Soo amee dëkkuwaay bu leer ak ki la dëkkal, da ngeen di dem ci commune ba ñu defal leen li ñuy wax résidence. Suñ la joxee résidence nag, 3 weer yi ci topp, parce que amoo droit toog fa 3 mois. Soo amee permis de séjour italien, amoo droit toog Allemagne plus de 3 mois te demandé woo séjour bu bees. Te séjour bu bees boobu, pour nga demandé ko, il faut nga am résidence. Su résidence bi paree, nga uti liggéey, dem uti proposition, gis ku la jël, kooku defal la offre, nga yóbbu ko Questura ba, seen ufficio stranieri, ñooñu defal la permis de séjour allemand.
Waaye nag au début bu un an lañ koy def, su contrat bi guddee sax mën nañ ko def ba 3 ans, mais duñ nangu sax sa carte de séjour bu Italie. Su fekkee ne amoo carte de séjour, mën nga am proposition de travail qualifiée. Su boobaa ci ambassade Allemagne bi nekk fii Italie ngay dem demander ñu accepter la pour nga dem Allemagne liggéey. Loolu moo mus a am, peut-être ñu bëri xamuñ ko, moo mus a am, waaye wax dëgg Yàlla mooy li nga xam ne mooy taxaw. Allemagne, comme ni ngeen leen xam ngeen ne mbokk yi fii ci rajo Defaral Suñu Bopp dem nañ fa plusieurs fois te ñu ngi jokkoog tous les jours ak le président association des Sénégalais d'Allemagne, suñu xarit Ibrahima Tambédou, mu nekk FONSA, mu nekk association bu mag boo xam ne plus de 1500 Sénégalais adhéré nañ ci. Mu nekk lu rafet loo xam ne amul benn association bu toll noonu fii ci Italie ak ci Europe bu toll noonu, association des Sénégalais. Kon nag di wax ne wax dëgg Yàlla yooni taxawal liggéeykat yi africains yi ci Allemagne mu ngi ubbeeku. Amoon nañ luñ ci jéem nag, amoon nañ luñ ci jéem, waaye dañu ko mujj taxawal pour ñaari raison. Benn bi mu nekk affaire yi Covid bi, beneen bi mu nekk problème dëkkuwaay ba suñ benn waay ba doon ut mu am ci jaxasoo ci bëri diggante moom ak suñ mbokk sénégalais yi ca dëkkuwaay bu peut-être loolu tax ñu taxaw ne tekk di xool di xaaraat ba doole ñëw ba Covid bi jeex ñu dellu fa xool mbirum assistance aux travailleurs sénégalais yi nekk fii ci Italie yu bugg a liggéey Allemagne. Encore une fois, Allemagne mbirum résidence lay laaj. Wax dëgg Yàlla bu ma ci kenn opté di ma laaj mbirum résidence, li nga xam ne moom lañ taxaw mooy nan lañ mën orienté la ba nga mën am permis de séjour foofu, après dem uti am liggéey dem uti permis de séjour. Loolu su ma yeboon ne suñuy reprendre ci loolu la ñuy yem, waaye dëkkuwaaye allemand Allemagne ku ci nekk yaa ko war a utal sa bopp. Mbokk yi, donc encore une fois changement yi indi ci permis de séjour yi am, à part li ma leen wax amul leneen. Nekkul ne ku ko yore rek da ngay dem liggéeyi facilement Europe. Loolu foog naa ne njuumte la, xaw ma kan ma leen ko wax, mais njuumte bu mag la. Mbokk yi, bu leen sori, ñu ñëw attaquer deuxième partie bi nga xam ne moo concerné ci mbirum sanatoria. Bu leen sori, ñu ngi ñëw. Waaw mbokk yi, yéen a ngi déglu rajo Defaral Suñu Bopp, seen xarit Baye Diouf depuis San Severo, province di Foggia, ñëw indi leen ay leeral ci mbirum sanatoria bi nga xam ne jeexal nañ lépp loo xam ne concerné na mbirum permis de séjour yu bees yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen yëgal donc wax dëgg Yàlla loolu tamit ci 3 fan yi li mu ci jot ay nit yi ma oo di wax ne ci mbirum sanatoria bi dañoo may, dañoo ubbiwaat sanatoria bi nga xam ne képp koo xam ne da nga bugg a changer employeur, mën nga dugalaat beneen turi employeur. Ma ne leen wax dëgg Yàlla xaw ma fu ngeen déggee loolu, waaye su dee am na nekkeewul ni ngeen ko waxee, ndaxte mbokk yi wax dëgg Yàlla comme mbir mi compliqué na ba pare, foog naa ne yombal mbir yi moo gën jaxasoo, moo gën complication. Alors circulaire bi génn daf ne képp koo xam ne, ma bamtuwaat ko mu leer nañ, daf ne képp koo xam ne yaa ngi doon liggéey ci sanatoria bi, maanaam am nga njaatige bu la jël ba dugal sa demande, njaatige boobu motal ay mbiram, maanaam lii di reddito, lii di contrat bi mu la proposé, lii di liggéey boo xam ne def nga ci moom mu leer, lii di ay busta paga, déclaration Unilav am na, muy aussi bien sur le plan ci mbirum mbay que ci mbirum mbindaanu ci kër yi ñu koy wax domestique. Ci ñaar yooyu su fekkee ne am na te am njaatige bi la jëloon wax dëgg Yàlla soxlaatu la, fekk ne moom soxlaatu la ndax liggéeyam jeex na, surtout nag ci mbirum tool yi, parce que ñëpp xam nañ ne mbirum tool yi nekkul liggéey yu gudd, ay liggéey 2 weer la, ay liggéey 3 weer ba ci 6 weer en général ci lay nekk. Su fekkee ne liggéey bi jeex na Te moom soxlaatu la, su la neexee mën nga dem ut beneen datore di lavoro, beneen njaatige muy employeur boo xam ne mooy ñëw remplacer kooku. Loolu nag nan lañ koy defee? Nekkul ne dafa amaat beneen sanatoria bu ubbeekuwaat nga xam ne da ngay defaat demande, déedéet, du noonu. Mais nag ñu préciser bu baax, ñu leeral bu baax, dañ ne day fekk employeur bi nga xam ne moo la njëkk a jël yépp a mot, yépp a mot, maanaam reddito, parce que su dee secteur agricole la, 30 000 euros la ñu waxoon de reddito. Waaye nag su fekkee ne reddito 30 000 euros la yoroon ba noppi jël cinq personnes, wax dëgg Yàlla motalul pour juróomi personne, ndaxte su dee cinq personnes, su ñu waxee 30 000 euros pour su mu jël kenn la. Waaye nag ku dajale cinq personnes, wax dëgg Yàlla kooku affaire am motul. Ñaareel ba, am na ñu bëri ci secteur agricole ay coopérative agricole lañ yore, te coopérative agricole yooyu day fekk ñoom duñu am reddito bu mag. Am na sax coopérative yoo xam ne dañuy am reddito négatif. Ça ne veut pas dire que amuñ xaalis, mais objectif yi nekk loon pour gagner de l'argent, mais c'est pour organiser benn travail diggante ñoom ak yeneen azienda yi. En général ay baykat yu bëri ñooy boore coopérative bi. Coopérative yooyu am na ñu ci bëri ñu jël ay nit, mais seen reddito parfois motul 30 000 euros. Boobu datore di lavoro munoo wax ne damay bàyyi dem seeti keneen, loi bi permettre ko, parce que day fekk mu motal. Soo jëlee tamit ci mbirum liggéeyi kër yi, liggéeyi kër yi muy domestique, dañoo waxoon ne reddito bi na mot 20 000 euros. Loolu INPS, maa ngi document bi nga xam ne INPS sax na ko génne woon, na fekk ki lay jël mu am 20 000 euros yu mot. Su fekkee ne motalul 20 000 euros, ñeneen mën nañ ko mottalil, muy ñim dëkkandoor, bokk ak ñoom adresse, wala ay mbokkam yoo xam ne ñu ngi ci réew mi. 20 000 euros yooyu dootul nekk 20 000 euros, mais 27 000 euros. Ku ñuy mottali dootuñ la mottali pour nga motal 20 000 euros, mais pour mu motal 27 000 euros. Mbokk yi, mais gis ngeen bi mbir mi jaxee, ispettorato del lavoro yi jëlee wuñ ko noonu. Ñoom dañ ne soo amee 20 000 euros te ci sa kër mu am ñeneen nit yu fi nekk, laajootuñ la 20 000 euros, 27 000 euros lay nekk. Ah, wax dëgg Yàlla, mu indi jaxasoo nag ci nit ñi, mu indi jaxasoo bu métti. Datore di lavoro bi donc bi nga xam ne motalul, yore 20 000 euros ci këram, mu yore fa jabar ak doom te ñoom liggéeyu, kooku su amul 27 000 euros ci sanatoria bi, kooku munoo wax ne damay bàyyi, damay démissionner dem uti beneen datore di lavoro, parce que moom mi la njëkk a jël, ispettorato del lavoro yi dañuy considérer ne motalul. Waaye nag su doon am nga datore di lavoro boo xam ne am na 27 000 euros, motal na, te liggéey ba mu la soxla woon soxlaatu la, su boobaa mën ngaa dem nga uti beneen datore di lavoro. Xam naa dinaa ñëw nag nan ngay communiquer. Nekkul ne ci site bi da ngay defaat beneen demande, amul. Ku leen ko wax daf leen bëgg a nax, amul beneen demande booy def. Alors kon nag ñu leeralaat ko, nekkul ne moo tax ñu ci bëri ñi ma oo ma ne leen teey leen, na ngeen teey bu baax, lu ko may da nga mëkk mur bi, parce que ne su ma datore di lavoro motalu rek naa démissionné uti keneen lavoro, datore bu lavoro bu métal. Loolu ay naxaate la, amul fenn. Loi bi waxul loolu, circulaire bi waxul loolu. Léegi nag mbokk yi, li nga xam ne moom laa leen bëgg indi mooy nan ngay def pour sportello unico immigrazione mën xam ne yow da ngaa changé. Nekkul ne yow yaay bind, da ngay xaar bañ convoqué la, bañ convoqué la wala ñu laaj la ay këyit ci sa datore di lavoro, parce que sportello unico balaa mu lay oo dina la bind laaj la ay këyit. Su boobaa sa datore di lavoro dina la mën a bu bees bi di nga mën jël ay këyitam wax ne da ngaa defal subentro lañ koy tuddee di datore di lavoro ci italien, maanaam da nga am datore bu bees. Mu am nag beneen problème bu ci nekk pour que nga am beneen datore boo xam ne daf lay mun a jël. Ah, Ku musul am permis de séjour, ku musul am codice fiscal bu leer, soo ootee beneen datore di lavoro, su doon musoon ngaa am séjour 6 mois yi par exemple richiedente asilo, day yomb, parce que sooy def UNILAV, maanaam déclaration bi bu njëkk, sa patron bu njëkk bi boobu mënoon nañu wax attesa permesso, mais léegi sooy ut beneen datore di lavoro, kenn mënutu ci bind attesa permesso, kenn mënutu ci bind attesa permesso. Dañ lay bindal, wax dëgg Yàlla, surtout nag su nekkee lavoro, dañ lay bindal nuovo assunzione, te su boobaa dinañ lay laaj numéro permesso soggiorno. Léegi nag mbokk yi, li nga xam ne tamit am na mooy ñi nga xam ne seen njaatige, seen datore di lavoro motalul ay reddito, est-ce que ñooñu dinañ leen mën jox permis de séjour de 6 mois? Muy fàttali ne ku sa datore di lavoro motaluloon ca année yële passé, permesso di soggiorno attesa occupazione doon nañ ko joxe. Est-ce que bii dinañ ko joxe wala déet? Li nga dara leerwu ci, mais képp kuñ bañal ndax ci sa datore, mën ngaa laaj ñu jox la permis de séjour attesa occupation. Waaye liggéey bu nekk ak mbokk yi ak ña ko mën ak ña koy def, loolu nekkatul liggéey patronato, loolu nekkatul liggéey CAF. Léegi liggéey avocat mooy taxaw, liggéey avocat mooy taxaw. Te su boobaa, wax dëgg Yàlla, su ngeen amee avocat bu baax, mën ngeen topp ministère de l'intérieur, mën ngeen topp préfecture ba dem ak moom ci suñ bañee ngeen dem ak ñoom ba ci taar pour xam ndax dinañ leen jox permis de séjour attesa occupation boobu 6 mois. Mbokk yi, du may faral di def émission yu gudd parce que wax dëgg Yàlla, waxuñ pour wax rek, mais dañuy wax pour indi leeral ci xel yi. Xam naa nag dugal ci leeral ci xel yi parfois, ndax jaaxle bi ak soxla kayit bi dina dem ba nga xam ne ni ñu bëri seen dégguwaay li ñuy dégg duñ ko dégg bu baax, duñ ko xam bu baax. Waaye nag ci leeral ci gàtt moo di ne képp ku déposé woon ci sanatoria 2020, balaa ngay démissionné wala balaa ngay wax sa patron mu dàq la, xoolal ndax patron boobu lañ laajoon motal na ko, ndaxte su ko motalul munoo benn yoon ne da ngay demander changement de datore di lavoro, muy ci monde agricole ak ci monde domestique. Comme li ma njëkkee woon mbokk yi, moo di ne modèle permis de séjour yu bees yi, changement bi ca forme ba la rek ak ca durata bañ doon def. Durée illimitée amatul. Forme permis de séjour bi changé na. Bu njëkk dafa xonqoon cur, léegi dafa xaw a xàll weex la gën a jege que xonq. Waaye nag amul benn droit bu mu la may bu uteeg la amoon bu njëkk, nga xam ne da ngay mën dem liggéey fépp ci Europe, comme ni italien di wax magari. Loolu su amoon, wax dëgg Yàlla, lu neex torop la ci doomu Sénégal yi, doomu africain yi, doomu Gambien yi nekk fii ci Italie. Waaye nag mbokk yi, nekkewul noonu, malheureusement nekkewul noonu, te nag nañ leen ci def ndak mbokk yi. Donc il est déjà 28 minutes durée émission bi. Maa ngi leen di ñaanal jàmm. Il est 21h26 fii ci Foggia, province de Foggia, à San Severo. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax wax dëgg Yàlla, comme ni ma koy waxee, mbirum permis de séjour jaxasoo na. Kon nag li ci war rek ñaari mbir mooy teey, mooy dal, bañ a yàkkamti, ba nopp nag ut ñoo xam ne ñu xam liggéey bi la te nekk nit ñu maandu, nit ñu sérieux.
Ku ci jaaxle mbir nanga laaj